تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Jaageen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci xibaar yi ñu leen di baaxee ci weeru koor 1445 ginnaaw gàddaay gi di atum 2024 fii ci grande mosquée bu Touba. Mbokk yi, dañ koy dooree ak wàccaayu li nga xam ne moom moo di weeru koor gi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di daayira Muxaddamatul Xidma, niñ ko baaxoo amalee at mu jot, dem nañ ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides ngir sàkkuwaat ci moom ndigal, ngir sàkkuwaat yeesal ndigal gi nga xam ne chaque année dinañ leen ko jox mu jëm ci mboolem liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci biir weeru koor gi ci jumaay Touba jumaag ji. Bi ñëwee nag ci xalif général des Mourides muy Serigne Mountakha Mbacké, leeral nañ ko lépp loo xam ne moo jëm ci liggéey bi. Serigne bi nag daal leen di joxaat ndigal lu jëm ci ñu taxawee lépp loo xam ne ci lañ daan nekk ci biir weeru koor gi fii ci grande mosquée bu Touba. Ñu ànd teewlu kàddu yi Serigne Abdou Lahad Bousso Masta ak li nga xam ne moom la ko Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, tontu.
Nga ànd ñoom ci liggéey bi ci waxtu wu nekk rek, lu nekk nga ñëw ànd ko ñun ci loolu. Du tey, démb la woon. Loolu tax nag nañ ko baaxoo ci koor gi, liggéey bi ñu ci daa defee, nga xam ne bu masaa jub si dañuy ñëw laaj ci ndigal li, yeesalaat ko.
Tawfeex jure rek la ci yéen. Alhamdulilah. Ni mu demee xamu leen leneen lu loolu. Ci ngeen juddu, ci lañ leen yar. Ngeen bëggal ko seen bopp. Nekkal ci seen bopp. Déglu leen ci kenn. Mat ci sa kàmmukaay. Loolu xamal nañ leen ko. Xam-xam boobu nag moom lañ leen jàppe. Parce que ko ànd ak yéen. Alhamdulilah. Waaw, ba ci kanam borom liggéey bi.
Kon kàddu yi nga xam ne moom lañ taataan ci xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha, daayira Muxaddamatul Xidma doon sàkkuwaat ci moom ndigal mu jox leen ko ngir ñu amal mboolem liggéey yi nga xam ne ñu koy taxawee fii ci grande mosquée bu Touba ci biir weeru koor gi. Mbokk yi, ba léegi ci wàccaayu koor gi, ku ne xam na ne daayira Muxaddamatul Xidma dañ ciy amal ay activités yu bëree bëri, ba tax na dañ koy waajal bu baax a baax. Moo tax amal nañ bés boo xam ne dañ doon yeesalaat lépp loo xam ne dafa jëm ci lamp yi, dindi poussière bi. Loolee nag ñu àndoon ko ak waa daayira Asxaabul Jannati, ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo amalee at mu jot. Amal nañ bés boo xamante ni setal nañ li nga xam ne moom moo jëm ci yenn bërëb yi ci biir jumaa ji, ngir lépp ngir waajal weeru koor gi, soppiwaat lamp yi nga xamante ni dañoo lakkoon. Loolee lépp mu nekk loo xamante ni day jëm rek ci wàccaayu koor gi nga xam ne weer wu ñu fonk la ci Touba Mbacké, rawatina fii ci grande mosquée bu Touba. Mbokk yi, 29 fan ci baraxlu séntu nañu weer wi fii ci Touba Mbacké, ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo amalee at mu jot ci sowu jumaa ji, ci teewaayu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllu googu. Ñoom nag, ginnaaw boo xam ne séntu nañu weer wi, bañ ko gisee, yëgal nañ ko ki nga xam ne moo di kilifa gi di Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di xalif général des Mourides. Ba tax na ca lañ tàbbi soobu ci wàccaayu li nga xam ne moom moo di koor gi. Ginnaaw bu weer wi feeñee ci guddi googu sax, amal nañ li nga xam ne moom moo di naafila gu njëkk ci teewaayu ki nga xam ne moom moo di Serigne Fallou Mbacké ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Fallou Mbacké Guédé mi nga xam ne moom moo jiitee naafila gi. Mu nekk jotaay yu am solo yoo xamante ni amal nañ ko fi niñ ko baaxoo amalee at mu jot, ngir ànd ak yéen li nga xam ne moo jëm ci naafila weeru koor gi ci kaamilu alquranul karim bi. Mbokk yi, boo léegi bokk na ci wàccaayu ko weeru koor gi jotaay boo xam ne amal nañ ko, muy réunion boo xam ne daayira Muxaddamatul Xidma amal nañ ko ak opérateur économique yi ngir waxtaanee lépp loo xam ne moom moo jëm ci weeru koor gi, ci bernde yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy baaxee mbokki taalibe yi mu jëm ci ndog yi ak la ci aajo. Loole nag nekk ndaje moo xam ne ñëwaat nañ ci bilan yi nga xam ne moom la ñu amal at yi weesu, waaye nag xool fi nga xam ne fa lañ jëm ci at mi ñu nekk mi atum 2024 bi ci koor gi. Kon ñu ànd teewlu kàddu yi ñenn ci kilifa yi nga xam ne teewoon nañ jotaay bi ci li nga xam ne leeral nañ ko askan wi.
Liggéey bi ni mu tëddee woon, dañ ko séddale woon ci juróom-ñaari commission. Am na secrétariat général.
Am na commission organisation, am na commission sociale, am na commission culture, am na commission communication, am na secrétariat administratif, am na commission finance. Noonu la tëggoo woon. Li jaar ci daayira bi 200 nit la ak ñaar, nekk 30 113 925. Li jóge bitim réew 30 personnes la, nekk 11 852 095. Li jaar ci Serigne Moussa Mbaye ak Serigne Bara Diop 133 personnes la, nekk 21 374 875. Soo ko boolee lépp day nekk 366, 365 personnes, nekk 63 340 895, 63 340 895 mooy li nga xam ne moo fi ñëw daaw ci xaalis. Naka noonu lu bari ci ay bagages ñëw na fi, lu bari ci ay bagages ñëw na fi yoo loo xam ne walooram biñ ko estimé, xam ngeen ne lu fi ñëw ci bagage it dañuy xool li muy jar, ñu natt ko génne njëgam. Biñ ko xoolee toll na ci 16 224 680, 16 224 680 mooy ñi nga xam dañu fi indi saako suukar, mbaa ñu indi fi mburu, mbaa ñu indi fi tàndarma, mbaa ñu indi fi nangam. Yooyu la ñuy xayma lenn lu nekk la muy jar ci xaalis ngir valeur bi mën a génn. Képp ku ko fi indi dara itam turam mi ngi fii ak nem ko fi indee.
Mbokk yi, ku ne koor ne jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy yittewoo ci biir weeru koor gi, mu jëm ci ay kopp, karaaf, thermos ba ci pañe yi nga xam ne moom la ñuy def mburu. Loolu lépp daayira Muxaddamatul Xidma jënd na ci lim bu takku, mu nekk lim boo xamante ni at mu jot dañ koy yeesal, lépp rek ngir taxawu mbokki jullit yi nga xam ne dañuy ndogoo ci jumaa ji, ñu leen di jébbal ay jumtukaay yu mucc ayib yoo xamante ni yu yees lay doon, ñu mën ciy ndogu. Loolee nag daayira Muxaddamatul Xidma, ni ñu leen ko waxee rek, jënd na ci lim bu takku, moom ngeen jàkkaar lool nii ci magasin bi ñu stocké ko. Am na it yeneen lim yoo xamante ni ñenn ci mbokk taalibe yi ñoo ko barkeeloo ci liggéey bi. Mbokk yi, wàccaayu koor gi wala organisation bi nekk na loo xamante ni daayira Muxaddamatul Xidma tënk nañ ko, nos ko nosin wu sell woo xamante ni lépp rek ngir baaxee ko mbokki taalibe yi. Ba tax na li nga xam ne moom moo jëm ci ni ñu organiser weeru koor gi, kii di Serigne Abdoulaye Diop indi na ci leeral, ñu ànd teewlu ko.
Liggéey bi nga xam ne moom la ñu dénk daayira Muxaddamatul Xidma ci weeru koor wi, muy liggéey bu rëy te am solo, di ñaari xaaj, muy lu jëm ci ndog yi ak lu jëm ci waxtaan yi. Waaye xam nga ne bi ñu jubee koor gi ci lu mat weer ci lañu sóobu ci liggéey bi, mooy dajale borom xam-xam yi, waxtaan ak ñoom, tànn thème yi nga xam ne moom lañ war a waxtaane ren yi ci gën a yitteel askan wi, tànn itam bind yi nga xam ne moo jëm ci durus yi nga xam ne moom lañ war a fàttalante ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, tënk ko ci ab programme. Bañ ca noppee nag, xam ngeen ne ni ñu ko baaxoo defee, daayira Muxaddamatul Xidma du def lenn loo xam ne amu ci ndigalul ki fi nekkal Serigne Touba. Ci la commission sociale bi ànd ak kilifa yi dem ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, leeral ko liggéey bi, mu yeesalaat ndigal li, joxewaat ci ndigal, soññewaat ci, dal di ci joxe ab barkeeloom. Bañ ci jógee nag, ci la ñu nag sant mboolem commission yi nga xam ne ñoo séq liggéey bi, ñu daal di def seeni ndaje, tëral seeni plan d'action ni ñu war a liggéey ren ci commission yëpp nga xam ne mooy juróom-ñaari commission yi nga xam ne ñoo séq daayira Muxaddamatul Xidma, liggéey bi aju ci seeni loos. Bañ ca jógee nag la ñu def ak ndaje mu am solo moo xam ne ñu ngi ko def ak opérateur économique yi nekk ci dëkk bi, muy commerçant yeeg ouvrier yeeg yëngutukat yi, yaxantukat yi, moo xam ay pharmacien, ay mécanicien, ñoom ñëpp ñu daje ci jiitul Serigne Moussa Mbaye ak Serigne Bara Diop fii ci jumaay Touba, ci teewaayu Serigne Afiya Bousso mi nga xam ne mooy njiit daayira Muxaddamatul Xidma, ñu waxtaanee nan la ñu war a taxawee ci koor gi. Ba ñu jógee ci loolu nag, ci la ñu daal di sóobu ci liggéey bi nag. Sóobu gi nag mooy bi weer wi feeñee ci ngoonuk altine bët set di talaata, altine jooju nag ci la ñu tàmbali rek taxawu nag naafile gi, daal di waajal nag liggéey bi. Bi ñu xëyee nag yendu ci liggéey bi ba ngoon jot, ci la Cheikh Mouhamadul Mountakha, ni mu ko baaxoo defee, yónni délégation ngir ubbil ñu jataay bi, defal ñu ci ñaan.
Mi ngi yónni Serigne Ahmad Badawi moom Cheikh Mahamadul Fadal mu teew fi ni nga xam ne noonu la fi Cheikh Serigne Mamor moom Cheikh Mahamadul Fadal rahimahullah daan teewee, waaye teew fi nag ci ndigalul magam Serigne Mouhamadul Xabbaan moom Cheikh Mahamadul Fadal. Ngeen gis ko noonu mu ubbi liggéey bi, ubbi jotaay bi, biral kàdduy ndigal ak kàdduy soññee yi nga xam ne moom la ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha yónni. Ci noonu nag la ñu sooboo ci liggéey bi. Mboolem commission yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci liggéey bi, ku ci nekk la nga tëraloon ci plan d'action yaa ngi koy doxal.
Kooruk Touba fii ci grande mosquée bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbokki taalibe yi dañuy ñëw di jébbal daayira Muxaddamatul Xidma ay barkeelu yoo xam ne dañuy ànd ak ñoom liggéey bi. Bokk na ci Serigne Abdoulaye Dia bu Sénico, ni nga xam ne noonu la ko baaxoo amalee at mu jot, defaat na ko ren ji ci wàccaayu koor 2024 bi, indi fi barkeelu bu am solo boo xamante ni bi ñëwee jébbal nañ ko daayira Muxaddamatul Xidma ngir jàppale leen ko ci ndogu yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy jébbal mbokki taalibe yi. Bi ñu agsee nag, ki nga xam ne moom moo di Serigne Djili Niang yëkkati na ay kàddu ci turam, ñu ànd teewlu ko.
Bi ñu jógee ba tey di dox ci liggéey bi, El Hadj Omar Seck mi moom mooy président commission bi nga xam ni ñoom ñoo yor relation extérieure, lépp luy jokkale mbooloo mi ak kilifa yi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ba ci ambassadeur yi, lépp moom lañ ko teg ci loxoom. Mu ànd ceeg sëñ Babacar Cissé jaamal mi. Sëñ Babacar itam ñu wëlbatikuwaat bokkaat commission maak moom, muy li nga xam ne mooy organisation ba ci communication, yooyu yëpp ñoo ko bokk. Kon di ñu jëkk def gannaaw bu ñu waxee asalaamaaleykum, nuyu sëñ Afia ci bërëb bu tedd bi, nuyu ñin fi fekk ñëpp, mu bokk nu njaboote, ñu ngi leen di nuyoo léegi moom. Liggéey bii nag boobaak léegi muy jaarale ci sa sëñ Bas mu sëñ Xaadim Awa Ba, moom ak taxawaay bi ak yéene gi mu am fii. Lii itam moom moo ko daan indi, sëñ Bas a ko daan indi. Léegi nag ñu daje ci sëñ Muntaxa, mu daa dee nu man kat maa ngi jóge Daaru Karim, yéen a ma tax a ñëw ak namoon sama baay bii, waaye des na seen liggéey, des na, da ngeen di àndandoowaat liggéey boobu, ngeen yegg ca jumaa ja, bu ngeen fa jullee timis ba noppi, sëñ Afia ma fa nekk bu soog ngeen teg ko ci loxoom, muy 10 millions yi nga xam ne Alaaji Ablaay mi ngi koy duggewaat ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu ndogu yi nga xam ne moom la ñuy def fii ci jumaa ji.
Mbokk yi, ba léegi ci fànn googu la ñuy desandi rek, muy addiya ji nga xam ne Serigne Ablaye Dia bu Sénico jébal na ko daayira Muxaddamatul Xidma. Ñoom nag sant nañ ko bu baax a baax, gërëm ko ci taxawaay bi ak yitte gi nga xam ne at mu jot mu ngi koy def ci weeru koor gi ngir ñëw jàppale leen ci ndogu yi nga xam ne ñu ngi koy jébal mbokki jullit yeeg mbokki taalibe yi. Serigne Abdou Lahad Bousso Makhtar yëkkati nay kàddu, ñu ànd teewlu ko.
Sëñ Abdoulahi nag, kàddu yi cant yi ñu koy yónnee dañ koy teg ci seen loxo. Cheikh Abdoul Khadir wax na ko léegi, yàgg na di fi jëf ci koor gi ba nga xam ne xamagul sax liggéey bi ni mu demee dëgg-dëgg. Booba daf daan def weeru koor wu ne day jël ay traiteur indi leen fii ñuy togg ay ndogu di ko indi. Booba it buñ ko masaan indi ñun lañ koy jëppal, waaye boobu xamagut woon ni liggéey bi demee dëgg-dëgg. Yàlla def muy dem ba ñëw fi benn bis dogee si fi Cheikh Abdoul Khadir mi ngi koy nettali léegi, ñoo àndoon. Bi mu ñëwee ba gis liggéey bi nag, te la soppi doxin woowa di doxe nii muy doxe nii. Kon mel na ne moom am na yëg-yëg bu mu ci am. Am na yëg-yëg bu mu ci am, gis na it tolluwaay bi, xam na it ni mu demee, xam na ne it lépp lu ñu fiy def moom am na ci cër bu mu war a taxawee.
Mbokk yi ñuy teewlu, lii lañ leen indiloon tey jii ci xibaar yi nga xam ne moom lañ leen doon baaxee, ñu tënk ko ci 5 fan yu njëkk yi ci weeru koor. Noonu lañ ko wéyalee ci yeneen 5 fan yi, incha Allah rabbi, ngir jukki leen lépp loo xam ne ay xibaar la di bàyyeekoo ci dëkk bu sell bi di Touba, rawatina fii ci grande mosquée bi. Ànd kook daayira Muxaddamatul Xidma. Sant leen, gërëm leen ci teewlu gi, dig leen daje incha Allahu rabbi ci yeneen xibaar. Waaye ñu tàggook njàngum fajar bi nga xam ne at mu jot ñu koy amal ci jumaay Touba ju mag ji, ñu ànd ci ak Serigne Ibrahima Gueye, ñu ànd teewlu ko.
لي الأكرم في سوالي ما قاد حمدي لنعم الوالي يقيني اليقين شكا بعدما شاهدت في سوال ما تقدما أحمد شاكرا إلى الجنان بالروح والجثة والجنان لست سنا ذي الجمال أحصي بل إنه جل وعز المحصي
Wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.